Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Bougane Gueye Dany, ginnaaw bañ ko tegee loxo, daal di koy dóor mandat de dépôt ci biir kaso ba nekk ca Tambacounda. Kookee di Bougane Gueye Dany ne ngir wéyal xeex bu mu daan xeex jëmale ko ci régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ne tàmbale na di amal grève de la faim, te ne li ni mel tàmbale na ko depuis démb. Ginnaaw li ni mel, kii di président Macky Sall dal dina yebal akub délégation bu maître Sidiki Kaba ak Amadou Mame Diop daal di jiite ngir ñu daal di dem fu inondation yu am ci réew mi di Sénégal te muy Kédougou, ba noppi daal di leen di jébbal 20 millions de francs CFA ngir ñooñee daal di koy jëndee ay denrées de première nécessité ngir dimbalee ko population yu nekk ca Kédougou. Kii di président Macky Sall ne sori Sénégal du sabab mu daal di mës a fàtte Sénégalais yi ginnaaw bañ nekkee ci tolof tolof. Jëfinu président Macky Sall boobee nag, képp ku ci amal akub ñàngat dina gis que ne du jëfu lu dut akub naafeq. Te lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di président Macky Sall daal dinañ koy fal ci réewu Sénégal bu daal di nekk ci boppu réew mi lu tolloog 12 ans, waaye kookee musta xalaat jéem a anticiper ay solution ngir bu phénomène naturel yu mel ni que débordement du fleuve Sénégal amee, nit ñi daal di nekk ci jàmm. Waaye kookee di président Macky Sall ak ñum àndaloon sàcc xaalisu sénégalais yi, falsifier ay chiffres budgétaires ak rey sénégalais yi rek lañ fi nekkee woon. Donc jëfinu président Macky Sall boobee, ku ko doon tekki moom mooy dëmm rey la ba noppi jàllee la. Ginnaaw li ni mel, journaliste bi di Cheikh Yérim Seck démb balaa ñoo teg loxo chroniqueur boobee di Ahmed Ndoye, kookee di Cheikh Yérim Seck ci conférence de presse bi mu daan amal yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kookee di Ahmed Ndoye dafa teewe woon benn accident, te lu sabab accident boobee moom mooy que ne dafa mbëkkoon benn nit. Te ginnaaw li ni mel ba mu ko amalee ba noppi, waa gendarmerie dañ ko laajoon ay pièces am, mu daal di leen di jébbal pièce su oto bi au complet. Waaye ginnaaw bañ ko laajee woon permis de conduire am, kookee da leen a jébbaloon benn attestation. Waaye nee nag ñu doon amalal enquête bi jëmale ko ci attestation boobee Ahmed Ndoye jébbaloon leen, ne ñooñee dañoo amal ay njuuj njaaj, ndax ne dañoo dem ci fichier bu ñuy enregistré ñu am permis ci réew mi di Sénégal, ba noppi daal di fay dindi numéro permis yu kookee di Ahmed Ndoye, ba noppi daal di wéyal ne dina daal di porter plainte waa police nationale bu Sénégal. Waaye kookee di Cheikh Yérim Seck, comme num ñu ko tàmmalee, kàddu yooyee mu yëkkati ndekete yow ay kàccub neen la, ndax coow loolee ndekete yoon réellement nu mu demee woon moom mooy que ne kookee di Ahmed Ndoye, attestation bu mu jébbaloon waa gendarmerie yu nekk ca Sébikotane, ndekete yoo attestation boobee beneen nit bu wuuteeg Ahmed Ndoye moom moo ko daal di moom. Li ni mel nag moom moo sababoon ginnaaw ba gendarme yooyee xamee li ni mel, ñu daal di lancé akub avis de recherche jëmale ko ci kookee di Ahmed Ndoye, ndax mënuñ ko woon a gis fenn. Waaye démb ginnaaw ba waa gendarme yu nekk ci Sébikotane gisee kookee di Ahmed Ndoye muy amal conférence de presse, loolee moom moo sabab ñu daal di koy fekk ci buntu fam daan amalee conférence de presse, daal di koy teg loxo, daal di koy placer en garde à vue. Ginnaaw li ni mel, am na akub jàppante bu jaar ci diggante Barthélémy Dias ak Bayna Gueye. Lu sabab jàppante boobee moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias ci sortie bu mujj bu mu amal daa wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko respecté wul communauté chrétienne bu nekk ci réew mi di Sénégal, te loolee moom moo sabab bu leen di jaay doole, di dugg ci école privée catholique yi, di leen modifier loo seen règlement intérieur yi par la force, te ne li ni mel communauté chrétienne bu nekk ci réewu Sénégal dina ko daal di fayu, ndax ne ci élection législative yuñ na ma amal ci réew mi di Sénégal, lu leer ba am mooy que ne chrétien yépp dinañ daal di boycotté kookee di président Ousmane Sonko.
Te ne dina ko yëg bu baax a baax. Ginnaaw ba kookee di Barthélémy Dias yëkkatee kàddu yooyee nag, kii di Beyna Gueye bokk ci leaderu parti bii di Pastef, waaye tamit bokk ak koñ kookee di Barthélémy Dias, daal dinay xamal Sénégalais yi que ne kàddu yooyee Barthélémy Dias yëkkati xaajul bay dëppook lu am, ndax ne ci biir parti bii di Pastef du ay musulman kese ñoom ñoo fa daal di nekk, ne am na aku communauté chrétienne bu fort bu fa daal di nekk. Ne d'ailleurs sax jëloon na initiative daal di créer benn groupe spécifique bi nga xam ne ay chrétiens ñoom ñoo ci daal di nekk, daal di koy tuddee Doomu Jàngu Bi, comme nu waa parti bii di Pastef amee Doomu Daara. Nee nag li ni mel lu sabab ba tey antuwut moom mooy que ne ginnaaw bañ dëgmalee élection législative anticipée yi ci réew mi di Sénégal, waa parti bii di Pastef dañoo arrêté di jaay seen carte de membre. Ne li ni mel nag moom moo nekkoon obstacle bu sabab ba tey créé wut benn mouvement bu mu nama tuddee Doomu Jàngu Bi, te mu war a bokk ci parti bii di Pastef. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ci élection législative anticipée yi ñu nama amal ci réew mi di Sénégal, bu yeneen candidat yëpp retiré woon ba mu des Barthélémy Dias ak président Ousmane Sonko, ñu ne chrétiens yu kese yu nekk ci réewu Sénégal ñoom ñooy voté ci élection yooyee. Ne lu leer ba am moom mooy que ne président Ousmane Sonko dina yëkkati ba ci kaw kookee di Barthélémy Dias, daal di koy daan ci suuf, ndax ne lu ëpp ci chrétiens yi kookee di président Ousmane Sonko, parti bi di Pastef lañ daal di àndal. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba président Bassirou Diomaye Faye tabbee ki ñu dippee Samba Ndiaye ci boppu SNHLM, li ni mel merloo na bu baax patriote yu nekk ci réewu Sénégal, ba leader yu bari yu bokk ci parti boobee daal dinañ yëkkati ay kàddu daal di ciy àddu. Kookee di Guy Marius Sagna yëkkati na ay kàddu daal di ñaawlu luñ daal di tabb kookee di Samba Ndiaye. Waly Diouf Bodiang yëkkati na ay kàddu daal di ñaawlu lu sabab ñu daal di tabb kookee di Samba Ndiaye. Abbas Fall yëkkati na ay kàddu daal di ñaawlu luñ tabb kookee di Samba Ndiaye. Waaye tamit kookee di Fadilou Keita ne bu beneen yoonee balaa ñoo tànn akub nit ba daal di koy tabb, dinañ gën a approfondir dossier ma ba erreur yi ni mel dootu ci am. Waaye tamit ne ñi nga xam ne ñoom ñoo présenté dossier Samba Ndiaye président Bassirou Diomaye Faye, ne ñooñee tamit dinañ daal di leeral lu sabab ñu daal di tànn kookee di Samba Ndiaye. Waaye tamit ginnaaw waa parti bii di Pastef, kii di Alioune Tine yëkkati na tamit ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Kii di Alioune Tine ne waa parti bii di Pastef musu ñoo xulloo ndax dañoo bañ a tànn kenn ci ñoom, waaye ne ñooñee boo tànnee ki nga xam ne amut ay valeur, loolee da leen di révolté, te ne li ni mel bonne nouvelle la, ndax day daal di changer pratique yu njëkk yi fi daan am, ndax ne ku amut éthique ak morale kenn warulaa tabb ci ay poste ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.